Si kii bi nag, Tabaski bi, xamal laa bëgg.
Korité bi.
Si Korité bi, xamal laa bëgg. Yére bu toj jas neer na nga may jëndal de. Waaw.
Dafoo de, xam nga tisi boo riche de.
Boobu laa bëgg.
3000 rek dina baax.
3000? Yaa noonu na ndaw si man de.
Ndaw noo toll ba muy ndaw mete ku rëy.
Pourtant na ndaw de.
Trois baax na.
Trois.
Trois baax na di.
Alhamdulilah, wax leen alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilahi rabbi alamin.
Ay kay, kontaan naa waay. Wari naa, wari naa. Tey ngeen di wari, suba la korité. Parce que ku toog nag, wax dëgg Yàlla, pendant sooru Ramadan ngay woor di woor di woor di woor di woor ba ñu xëy ne la suba la korité, da ngay sant Yàlla. Waaw, suba la ñuy wari, weer bi feeñ na. Suba la ñuy wari, weer bi feeñ na nag. Loolu laa leen doon bëgg wax pour ngeen préparer. Man maa ngi nii déjà commandé naa ginaar ba pare, ah, commandé naa ay ginaar yu gënt, ay 9 kilos laa commandé. Xam nga, instant bi moom jeex na takk.
Patin, xamal laa lay bëgg a yëgal, ñun wariwuñu suba. Dégg nga bu baax li ma la wax, wariwuñu suba.
Par force suba la ñuy wori, parce que Modou Xuma commandé naa ko ay ginaar ba pare.
Hee. Léegi xam nga la nga yow léegi xam la loo bëgg, dangaa bëgg léegi ñu am 27 jours seulement.
Man loolu xaw ma, man imam woo na ma téléphone, dafa dem jàng ji ay jàng yi mag Ross Béthio, fa la jàng ji. Woo na ma baalu ba àq, nee na woo na la jot boîte vocale.
Yaa ngi tuumaal oustaz.
Woo na te leer na ma, woo na grand bi, oustaz sama woo, nee na ma baalu na ma àq, waxtaan nañ.
Man la ci kaw baalu àq ba mën na jàmm santeeg baalu àq, fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi.
Loolu xam naa ko.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Nii nii imaam mën na la woo jàmm sante baalu la àq, mais baalu la àq ci kii 27 jours, loolu mënul ne.
Xam nga la moo tax Yow xam nga, c'est que lu gën a métti si ne nit bu ñuy yedd mu te mu dëgër bopp, yow loolu dalaa commencé dal.
27 jours. Du dëgër bopp, dëgg rek.
Ah kay, ah kay.
Fa lañ rek bàyyi.
Parce que su ma ñëwee grand bi nekk fi, ma remplacer grand bi nekk kilifa, ma remplacer grand bi nekk kilifa, ñëw ne la weer bi feeñ na, mais gëmal ne weer bi feeñ na, parce que te man maa la ko wax, dinaa wax lu amul.
Doy na waar.
Dinaa ñëw wari looleen, weer bi daal feeñ na. Suba la ñuy korité, commandé naa ay ginaar.
Sañ nga lu ëpp loolu nag.
Xam nga laa lay bëgg a yëgal, suba wooriwuñu, dañuy woor ba koor gi jeex, dégg.
Yow loo xam ci koor ba koor gi jeex? Yow wooroo wooraanoo.
Waxal waata ko, waat ko.
Kan?
Yow maa la tane, yow wóoroo dara. Wóoroo Dara.
Woor ma daal. Waa daal.
Kon nag koy dangay noppi, man maa war a wax, dégg.
Kon man woor.
Wóoriwuñu suba, wóori waat suba.
Léegi loolu yëpp bu leen neexee, d'accord naa. Wari woo leenoo, dinañ wari woo. Su ma paree léegi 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 damay jël sama téléphone, jënd crédit bu doy, woo grand bi.
Na waar.
Parce que Sénégal, woo grand bi ne ko: grand, dañoo ne benn nit su gisee weer dañoo war a wari. Man maa gis weer bi, wax naa ko.
Noonu nga defoon, dogguma la, nga demoon biñ ne suba la ñuy woor, nga dee ne gisuñu weer bi.
Boobu gisuma ko woon.
Ndigal ngay xaar.
Waaw.
Ndigal boobu nag moo ma fi teg. Moom laay xaar.
Déedéet. C'est que yéen, man weeru Tamba bi laa doon xaar mu génn. Tamba naaj moo leen di sonal, moo tax weer bi doon xaw a am problème, mais boobu laa doon xaar mu génn.
Man a ndigal ma fi
Waaw, mais ba mu génnee woor naa.
Une, deux, trois. Une, deux, trois, Tamba. Une, deux, trois, Tamba. Yow Tamba ba kañ? Xam nga yow yéen nag seen genre yi seen genre yi moo tax nit ñi di def ñaari korité ba ñett.
Ah, yaa ngi la
Waxati ko de, ndax nga sañ koo wax.
Mais ñaari korité su amee, loolu du ngëneel. Imaginer ñoom daaw na di korité, nga dem fay coob ba muucu yàq. Suba beneen korité nga demaat fa coob ba muucu yàq.
Yow moo tax daal ñetti korité yi neex la ba ci ñaar.
Man su ma sañoon set ay, su ma sañoon sax 15 korité mooy am. Xam nga 15 korité mos na fi am. Ñoom abi di pelle ñooñu woor nañ fi 23 jours.
Wax ji daal li ko gàttal lenn la.
Ba tey ñeme nga Yàlla.
Te ñi ma leen di wax noonu ay borom xam-xam lañu woon. Te woor na
Dangaa ñeme Yàlla cim.
Bàyyil may wax ak yow nga naa ma da ngaa ñeme Yàlla.
Dangaa ñeme Yàlla moo tax ma wax la ko.
Yow daal lenn mooy wax ji, bu dee da ngay woor suri suba, wori sa wori nga bañu ñun ci 27 jours yi ñu woor suba 28 ba jàpp 29, ñun wooruñu 27 jours.
Ah, l'essentiel daal mooy.
Te boo bëggee wori, nga nekk ba suba wala biñ nee tey jii suba ngay wori, nga dem marché nduggi, jënd say ginaar, raxas ba mu set, daal di koy roof.
Waaw.
rosi Muusal rosi.
Xoolal, non, non. Non, non, je te respecte beaucoup.
Yaa ngi dégg?
Non, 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 bul wax ak man di wax ay waxu roof.
Togg sa soos bu baax. Du man maa lay duggal ci waañ bi heure wori jot.
Force Force doole mbaam. Xam nga dama lay wax loo xamante ne Tey chaque jour ma wax la ko, mais doo si bàyyi xel. Nee naa la su fi grand bi jóge woon suba maa lay jël.
Ñaana ma jàmm.
Maa lay takk.
Yow ma fanaan sa ginnaaw.
Kan yow, est-ce que ça va? Man ñu doon fanaan sama ginnaaw ba may nekk state, danga leen xam, ay Shakira, ay Beyoncé.
Waa ñoom nga wax.
Waaw, su fi grand bi jóge woon daal maa lay takk. Wax naa leen li ma leen di wax, gëmoo leen ko.
Li ci ñoom du ci man.
Waaw, l'essentiel mooy.
Dañoo ñàkk fayda.
Waaw yow.
Dañoo ñàkk fayda, dégg nga, waaye sama yaay bu ko ci boole sa yëfu ñàkk fayda yooyu.
Pare, waaw, soo paree léegi nga may ma. L'essentiel mooy benn affaire daal laa leen di wax. Man Patin wari naa suba damay korite Sénégal ba déwén.
Ne dañuy woor vingt
Bëri nga wax, bëri nga wax trop. Vraiment de.
Sama yaay bul ko waxal, da ngaa bay wax de, xamoo sa bopp nag.
Yow sa yaay, sa baaba su gaañu woon tey maa koy jël li.
Sa bopp boobu di mel ni paaka, ñaanal ñu jàmm.
Paaka.
Man loolu duma ci débat pour yow nga jël.
Xanaa nga jël sa bopp boobu. Ama daa niroog paaka nga dagee ko ginnaaw boobu ngay defal suba.
Ah yow di doon a papa boobu bi comme kii de, comme pan. Ñaaw na, ñuul la. Muy mel ni polo camion.
Yéen a ndiroo de.
Ndiroo maa moom dara.